Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di sant si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di wax mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi njabootu Seexul Xadim, di ko jaare ci loxo Sëriñ Fallou Sill mi nga xam ni mooy xalifa Sëriñ Maxtaar Sill, wala ma ni mooy xalifa Soxna Mariama Kunta Mbakke Xaadim Rasul. Bu ñu ci jógee di ci teg Sëriñ Abdou Samad Mbakke yi nga xam ne si moo fi toog jotaayub Sëriñ Maxtaar Mbakke mi ñu sëriñ bi sedd fii ci Ngaay. Ma toog feggoog Sëriñ Cheikh Bass di leerug Sëriñ Maxtaar. Sëriñ Maxtaar ay message am mi ngi ci sama téléphone bi. Dama jàpp ba xam naa ne su ma ko liiree duma ko mën a gaaw a tontu, moo tax ñemewuma koo déglu. Kon sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay jottali kàddu yooyu ci Sëriñ Maxtaar, ne ko yëg nañ lépp. Waxtu wi ñu tollee ci joxe añ, ma woo Ousmane doon ko wax ci ndab li war a dem kër sëñ Maxtaar. Dama ko wax mu dem, ma war ko woowaat, am lu ma ko waxaat, far yem ci message bi ne ko message bi sëriñ Maxtaar ngi may jàkkaarlool te maa ngi ci bitim réew. Yal na ko Yàlla kàttanal te dolli ko wér. Ñu jóge foofu di sant suma mbokki bopp yi jóge Touba, di leen jégglu ci guddi gi. Xam naa jataay bi yépp bu doon nit ñi rek mën nañ fee nekk ba fajar. Xam naa ni toog di jàkkaarloo jëmm yi ma jàkkaarloo rek doy na ma sëkk, waaye ñeewantal naa ñi war a delluwaat Touba ak ñi war a delluwaat Ndakaaru ak ñi war a delluwaat ba Thiès. Loolu rek mooy li ma ci jaaxal, waaye jataay bi su ma sañoon day dem ba suba. Man ci wax Serigne Mourtada bu sumi jëloon kàddu gi, defe naa waa Ngaay war nañu ko xàmmee. Ba ma sosee bis bi ba léegi 10 at ak nangam yi, man fàttaliku ma bis bu mu ñëw te sëñ Mourtada mi toogul fii ak rakkam yi mu àndal. Ñu mën cee tudd Serigne Abdou Bousso, moom Serigne Alhaji Bousso Malaaka mi ngeen xam ci kër Serigne Saliou, ak rakkam Serigne Khadim Bousso. Serigne Mourtada ak ànd ak rakkam Serigne Saliou Bousso, ñu ànd ak suñu doom Serigne, ñoom ñu ànd ak suñu doom muy Serigne Abdou Khadir Seck, di sët ci soxna benn Silla mi Baye Cheikh kam doon wax sànq ni moom la ñu joxoon Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Serigne Abdou Khadir Seck di ab sëtam, mi ngi noonu ci suñu ginnaaw. Di wax ne rek ni Baye Cheikh Kane, xam naa programme bi moo xaw a jaxasoo wala ba la ma leen waxoon defuñu ko, waaye dama ne leen woon Gana Messere balaa jël kàddu na ko Baye Cheikh Kane tijjil, bu Gana waxee ba pare joxaat Baye Cheikh kàddu gi, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Loolu laa wax ñu noté ko. Xam naa nag xëy na kama ko joxoon mu noté ko moo fàtte wala, waaye temps bi moo ñu xoj, waaye waxtaan wi daanaka li nga fi wax rek doyoon na sëkk ci tënk na lépp. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di wax ne yow ci daara ji nga bokk, ci njaboot gi ni ñu mel, man ak yow ñoo ko ànd di ko liggéey. Bu ñu ñëwee di wax Serigne Saliou Bousso, moom Serigne Thierno Bousso di rak Serigne Mourtada, daanaka njaboot Serigne Thierno Bousso gépp, Serigne Bassir Bousso mi ngi woote soo ba tey, Serigne Khadim Bousso mi ngi woote, Serigne Abdou Lahad Bousso mii ma booleeg Serigne Gana Messere, ñoom ñëpp ñoo ngi woote. Di wax ni ànd ak Serigne Modou Mbacké ak Serigne Alaaji Baara Mbacké, Baye Serigne Jili Bousso, Serigne Thierno Bousso, Serigne Khadim Mbacké, Serigne Cheikh Malick Diatara, Serigne Hafiya Ñang, ak xam naa ku ma ci fàtte rek Sëriñ Jéeri Fall doon ci sëtub Cheikh Fall. Ñun ñëpp ngi ci kaw. Kon bis bi daal mel na ni ñëpp ngi fi. Njabootu Mbusoobe ngi fi, njabootu Cheikhul Khadim mi ngi fi, njabootu Cheikh Fall mi ngi fi. Ñu ànd ak sëñ Modou Mbaye moomu doon wax ak Alaaji Gisa doon suñuy wéttal ci Touba. Nga xam ni comme sëñ Baddu mi taxawaay bi mu am ci ñun rek, moom it noonu lay taxawaay boobu la ñuy am ak kilifa yi ca Touba. Di sant Serigne Touba Syll, Serigne Makhtar Syll mi ngi ci jataay bi, maa ngi koy seen léegi. Moom samedi bis ni ki tey ba léegi mi ngi fi ak rakkam ji sëñ Fallu joxoon kàddu gi, muy Serigne Abdou Khadir Syll, mi ngi ci kaw. Di wax ni soxna Mbène Syll mi ñu doon tuddi léegi di leeru Serigne Makhtar Syll mi ngi fi ak suñuy jarbaat Ousmane Syll moom soxna Jaara Syll. Serigne Cheikhouna Mbacke mi tam nga xam ni samedi ba léegi mi ngi fi, doon suñu jarbaat, di doom ci soxna Umu Syll, di rakk ci Serigne Cheikh Thioro député mi fi ay ndawam bàyyi ko fi léegi, yónnee na fi ay ndaw muy Serigne Takku, Serigne Xabbaan moom Serigne Takku ak Baye Galas Ndiaye di rakki Baye Serigne Ndiaye mii ci kaw. Kon sëñ Cheikh naa ñu ngi lay jottali kàddu yi sëñ Cheikh Thioro, nga santal ñu ko bu baax a baax a baax. Bu ñu jógee foofu nag di sant mbooleem ñi ñu àndoon liggéey bi yëpp, muy waa daara ji. Ñu mën cee jiital ci daara ji nag Pape Maxet jiite, nga xam ni ak kàddoom semaine bi mi ngi fi répété wu ci daara ji lool. Loolu nag li ko waral, ku def dara ko jëf jee tax, waaye jëf jee xam naa am na ñu muy rëy ci ñoom wala ñu muy bett, waaye ay jëfam ci daara ji moom ñu ko def. Baddo mi ngi koy wax léegi, bi mu koy tàmbali ëpp na 10 at di wéy. Booba xale yi bu doon politique, xale yi amaguñ carte d'identité. Waxoon naa leen ne leen Pape Maxet li muy def seen jëmm yi taxul mu koy def, da koy def ngir Sëñ Tuubaa. Kon daray àdduna wala daray mbirum àdduna loo xam ne jàpp ngeen ne njort na ko ci yéen ba tax mu koy bàyyi, loolu du ab xalaat, bu leen ko xalaatati. Kon Pape Maxet, ñu ngi lay sant ci turu njabootu daara ji yëpp, di sant sa xarit boobu nga dendel muy docteur Mohamed Lom, moom it taalibe Baay Ñas la, waaye diine rek a ko ñor. Ñoo bokk diine ji, bokk ngaay, bokk génération, ba pare am ay objectifs yu bari yoo xam ni dañu fa daje man ak moom, muy di yëngu ci acteur de développement. Man samay activité li ci ëpp xëy na dañuy wax yar ni mu def xale yi ni mu def, naam loolu ñu ngi koy gis, waaye lii sama objectif principal dëgg-dëgg mooy acteur de développement, mooy yar ay ndaw yi kese rek di leen dajale, loolu amul benn sens. Waaye gone boo ko yaree ba loxoom set, da nga war a def ci loxoom dara. Ci foofu la ñu toll. Waaye ci yar gi ñuy wax léegi, borom Touba ak ñoom Seydina Ousmane ñoom ñooy continuer loolu, mais man maa ngi ci yeneen projet. Kon ñu xam ko bu baax, liggéeyu gone yi borom Touba ak Seydina Ousmane ak ñii ñu ko seqal ñooy ne ci gone yi di wàññeek ak a def ni ak a defle, waaye man maa ngi ci yeneen yoo xam ni da ci fii kii lu néew rek dina xam ni daara ji kat am nañ ambition, am nañ ay ambition yu rëy yoo xam ni ñu ngi ci projet yi, ñu ngi ciy dox. Ñi ci war a waxtaan ak mel ni Pape Maxet ak docteur Mohamed Lom ak ñenn ñu mën a doon rek, nañu xam ni avancement doomu aadama rek ma ñor, du samay yittey bopp. Wax naa ko fii ba sonn, bu doon sama yittey bopp bari na ay pexe lool. Pape Maxet jiite mi def ma mos a def benn connaissance bu ma defal. Toog naa fii waxtu 18 heures jàpp 19 heures, sama téléphone daal di sonné. Bi mu sonné ma daal ñu naan ne ma yow la diw, man leen waaw, ñu ne ma président Macky Sall moo la soxla. Ma ne ah, ñu ne ma waaw, man leen waaw, ñu daal ma koy jox. Mu ne ma yow la diw, diw ak diw, ak jox ay tegtal yoo xam ne man la, ma ne ko man la.
Mu jox ma ay tegtal ba moo xam ne kii du koy naxe. Mu daan ni ma suba ci waxtu sàngam na nga ñëw palais de la République, dañ laa soxla. Waaye ba ma ko waxee rek, ba ma coupé rek, dama daal di communiquer da bala maa woote sax, damay daw ci biir néeg bi, daal di ubbi sama valise, génn yére bi gën a rafet, teg, daal di teg ci kaw lal bi. Waaw, président, comme ni suba heure sàngam naa la fekk boobu, def naan beneen affaire la. Bi ma tegee yére bi, daal di woo sama benn xarit bu yor oto. Ma ne ko léegi suba dama bëgg nga ñëw Ngaay, ndax suba président damaa woo, damaa war a dem Ngaay. Ni ko léegi gasoil bi waxal rek lu mu doon ma envoyé la ko. Ñu daal di toog, ñu ma toog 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 lu yàgg, téléphone bi sonné waat. Ma daal di jël, ñaan ni ma: "Excuse-moi." Ma ne yëf yaa ngi bëgg a yëngu. Léegi ñu ni ma président kat moo la waxoon suba nga ñëw, waaye dafa mel ni suba dafa tombeek ñu war a àtte Ousmane Sonko, te dëkk bi mën naa am ay yëngu-yëngu, te dëkk bi mën naa am ay yëngu-yëngu. Waaye la ma doon wax moom dara neexatuma ci. Waaw. Ma daal di toog, ñu xëyaat suba daal di may woowaat, joxaat ma beneen rendez-vous, ni ma jeudi ci heure sàngam président nee na nga ñëw. Ma toog jeudi, waaye ñoom ci laa xam ne ñu fonki wax lan. Bi ma koy wax ak jeudi bi des na, def na 4 fan, waaye bi jeudi ci heure ba jotee, mercredi bi ñëw woo téléphone ni ma jeudi ci suba ci heure sàngam. Ma toogaat toog ba ci ginnaaw timis bi, ñëwaat ma ni ma suba kat président nee na ku ñu wax Dangote nekk Nigéria dafa am usine bu muy inauguré, ensemble dafa xaw a si sars. Waaye ma xam ni daal lii dama jàpp ni xaw ma dama càngatuwul wala daa doon sama mbir. Waaye bi ma toogaatee tam ba tey ñu woowaat ma, ku ma ne man la Abdoulaye Daouda Diallo. Kii de xëy na mu daan ni président moo ma boole ak yow, nee na dafa la waroon a gis ak yow, nangam nangam nangam. Ma ne waaw. Mu ne ma nee na ma recevoir la, ñu waxtaan, après bu ñëwee ma rendre compte ko. Ma dem, ñu waxtaan ci ay projet yu mag a mag yu bari yoo xam ni yittey daara ji képp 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 ma ñoroon. Mu daal di noté ni ma président bu ñëwee dinaa ko rendre compte, moo ko rendre compte dina la woo. Waaye man booba la may ut lu jëm ci Yàlla lay wut, waaye ñoom it lañ ma bëgg a defal, xam naa ne ci lu jëm ci aw carte lañ may defal politique. Waaye waxtaan wa waxtaan ba ma war a dem, mu dugg ci am néeg boo xam dafa dugg rek, tàllal loxo bi, génne 5 million ni ma paas ci. Ma daal di ñëw, ma ñëwee toog 2 jours, président daal di ñëw, daal di lancé, daan ni du ma dem troisième mandat. Ba ma déggee lool ci internet bi rek laa ne lii c'est projet fa la yem. Waaw, lii li ma ci jubloo wax mooy samay projet ak ñi nga xam ne si maa ngi koy dox, maanaam fii ngeen di jàpp ne fa la nekk, jéggi woon naa ko, maa ngi woon ci beneen étape, te lépp fii lii moo ma ñor, lii moo ma ñor. Bu ko defee ñu xam ni kon Pape Makhate ak yaag Mohamed Lom ak yeneen ñi mel ni yéen, lépp luy lu mbooloo di am ba war a mën a jariñoo ci réew mi, moo xam état ak lu mu mën a doon rek, daara ji am na ko. Muy am na ay këyit, am na récépissé, am na lépp, am na ay coopérative, am na ay lépp. Ndax nag jamono moo toll foofu, jamono dafa toll foo xam ni fokk li spirituel ak temporel bi Ñoom ñaar ñoo benn mënut a dem bàyyi morom ci. Moo tax dama ko wax barke dem lu ma ne ko fii spirituel ak temporel yëpp ngi fi. Boo ñëwee bëgg indi mbubbum daara, mën naa laa génneel doomu soxna, mooy mbubbum daara, mooy ci doomu soxna laa lay génneel. Waaye boo ñëwee bëgg indi spirituel bi, su boobaa mën naa laa indil jukkoy sama maam Morane Ndaw. Morane Ndaw mooy sama maam. Ab sa ndaw mi ñuy tudd léegi, ab sa ndaw mi jur Assis Ndaw ak soxna Roqee Ndaw ak Baye Bas Ndaw, mooy bàjjan na, moom lañ tudde, moo ko yaroon ak Sidi Maxtaar Silla. Yaayam ak say soxna Asma ak sëñ Tuubaa ñoo bokk baay, muy sëñ Maseer Silla. Sëñ Maseer Silla baayam, sëñ Masamba Silla yaayam ak baay sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk baay. Ku xam ku sant Silla nag xam leen ci da nit ñi sax nee na ñun dañoo rëy, dañoo naqari deret, ndax bañ ko ñu yeb. Du ñu ñaan, soxlawuñ alali jàmbur, du ñu def lu ñuy xeebe, du ñu dem fu ñuy jànnee, du ñu dem fu ñuy toroxale. Silla Silla moom moo mel noonu. Moo tax ñaare ñu baree baree bare ba bu ma fekkee sama tekk gii rek, mën na ni sawaay daal du jaxasoo nit ñi, fekk man dama bëggul ku ma yeb. Ndax su ma nit defee dara rek am na nu muy demee, man na maa gis sama bopp du koy Silla Silla moom it noonu. Loolu Yàlla ñu ko bindee, naturel la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, di xam ni suñu ay activité fii du dajale ay xale di leen jariñoo. Bari na nag ñu baree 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 bari loolu la ñu wax. Ma ne leen xale yi man yoruñu lu may jariñoo. Ñoo xam ne boo ci doon génne ñi ci am liggéey bariwul, te liggéey bi ñu yor ñu ci baree bare sama loxo bii lañ jaare. Ñenn ñi góor a jaañ mii saa bu soxla emploi man lay ñëw ma jël jox leen. Ñenn ñi Moustapha jiite, mais ñenn ñi Abdou Mbacké, ñenn ñi faneen di liggéey faneen. Góor a jaañ mii laaj na ma ay liggéeykat, ma xool daara ji ñëpp yi liggéey. Mujj gi Moustapha Seck mii moo ma indil kenn, ma ñëw ngir bëgg kooku de dimbali ko, ma ne ko demal liggéey te baa ngeen nee ko ca daara ja laa bokk, bokkal ci daara ja rek ba liggéey. Ñaar ñu dem góor a jël leen, donte sax dina xam ne bokkuñ ci daara ji, ndax doxinu waa daara ja ak seenu doxin bokkuñu. Abdou mi nekkoon na fa. Ñooñu nekk nañ fa lu mat 3 at. Kenn ki benn yoon laa ko fi tegaat bët, te 400 la yëkkati jox ma. Kooku man su ma yaakaar ci moom dara lu lan lay doon. Ma ni leen daara ji at mii tey la 20 décembre, boo jëlee 21 décembre daaw 2024 ba 20 décembre, bu dul addee yi tabaski ji ñu may jox tam lew ma domm li ñuy jëflante man ci addee yi di ko yëkkati di ma ko nuyoo daaw 21 décembre 2024 ba 20 décembre 2025 matul 2000. Addee yi ju ñuy yëkkati nii di ma ko nuyoo pour ma di ko lekk at mii joxuñu ma ci lu mat 2000. Ñooñu boo leen di jariñoo, loo leen di jariñoo? Am na sax ñu dem ba ni da leen a xirtal ci boppam. Ma ni kon ab coono dal ma. Xale yu xamul dara, yow yaay fóot, yaay solal yére, yaay defar defar ba mu jekk. Ñooñu boo leen xiirtalee sa bopp foo jëm? Ah, yu ne ñu ngi koy wax. Dem naa ba dégg koo xam ni doomam ci daara ji la bokk, liggéey na ba pare fa mu doon liggéey, toog ay fan di dem ak a ñëw. Man mii mat di ko seetloo ne ma woo ñenn ci xale yi, ma ne leen diw nañ ma ko gëstu ba xam fan yi lu tax liggéeyul. Ñu ñëw ni ma liggéey na, daa jóge fa mu doon liggéeyee waaye amul matériel lu mu liggéeyee. Ñoom borom Tuubaa bañ ko déggee rek dañoo génne lu jige 100 000 jox ko mu dem liggéey te topp ñu ko ci dara. Dégg naa bàyyi ja bokk na ci ñi naan sëñ bi day jëriñoo gone yi, moom waajuram. Ah, léegi yooyu moo am ci àdduna bi, ñoo xam ni dañuy fekk nit ku nekk di liggéey di defar, ñoom ñu jaar fële di yàq. Waaye kuy yàq ci sama jëmmi bopp ji moom garaawul, loolu ñun fi lañ ko fekk, Mënuñu fexe ba ñëpp ànd ak ñun. Lu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala amul, kenn mën ko am. Yàlla am na ñu ko gëmul. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu, Cheikhul Khadim noonu, Cheikh Mamadou Fadal noonu, Sëñ Maxtaar Sylla bi mu fi jaar yàggul noonu. Loolu mënuñu fexe ba ñëpp ànd ak ñun. Waaye li nga xamee ne si moom laay du ma ko nangu mooy sama digganteeg njaboot gi. Moom ñoom moom jaral nañ ma lu ne, awma ci ñoom sago. Moom loolu na ko ñëpp xam. Gone yi man awma ci ñoom sago. Ku jëm ci ñoom bala nga àgg daje ak man. Ndax li ma wértu woon mooy su ma àndoon ak ñoom wala ñenn ci ñoom daw ba ci mbedd mi dara riir wuti ma, kookaa koy dina daje ak moom. Balaa agsi ci man ñoom ñu daje ak moom. Waaye léeg-léeg nit toll foo xam ne ñoom muñuñu ci dara, man mii rek maa mën a jàkkaarloog loola. Kon bu ko defee ñu cay sant bu baax, di wax ñii daara ji boo gisee xale yi soxna yële nee ñu toogee ak toogaayu suuf ni mu mettee ca suba ba déggoo ci kenn kuy bur wi wala ñuy yëngali tànk wala dara, ñu ngi toog, da nga xam ni ñii lii ñuy nekk loolu lu leen ñor la. Sëñ Tuubaa rek lañ ko jaral, laneen lu dul Sëñ Tuubaa mënoo am lii. Di santi soxna yi ñoom soxna Faaj Jenn, soxna Amina. 2009 la cant gi sosu, ma tàngal fii ñu toog fi laa tàngale kafe gi keroog 2009 fii. 2010 ñu tàmbalee togg, ma ànd ko ak ñoom. 2010 ba 2015, 2016 ci la daara ji seeni doom yi ñëw sosu ci. Lépp avant 2016 ñii di ñëw boobu man ak ñee la. Te la ñu daan def 2012, 2013, 2014 ba 2015, daanaka 2016 ba 2021 dara yokkuwu ca, loolu la daan def. Daanaka bu ñu demee yokkute ba yegg ci yenn poids yi diggante 2021, 22 ba nii la yàggul lool. Kon lépp ñoom dañ leen koy sant bu baax. Ba pare nag amuñ ci man sago. Li nga xam ne si dañu koy wax di ko béral faneen te duma ko fekkee, loolu man léeg-léeg damay toog ma ni man ñii lan laa leen def, baa du li nit ñi wax naan sëñ bi day na xiraj boppam, baa day dëgg. Léeg-léeg nag nit ni nga koy def mooy waral mu def la nim la def. Li ëpp ci li waral ñoom ñu am xirtal gii ci man mooy li ñu am dama leen ko bàyyee, lu ma am bokk ak ñoom, bu dee benn ma jox leen ko toog. Moo tax ñu mel nii ci man ni ñu mel. Kon ñu leen di sant bu baax soxna yi, seen waajur yi, soxna yu ndaw yële ci turu soxna Ndey Màgget, soxna Asu jiite, soxna Xadi ak ñi ci bopp bi yépp. Ñoom ay jàmbaar lañ yoo xam ni waa Borom Touba ñoom ñii xam nañ ko. Borom Touba li tax mu wax dëgg, toogaayu soxna yee bokk na ci. Ndax lu ñuy def lu nekk ñoom ñooy def lépp daanaka, waaye buñ toogee ba war a feeñ ñun ñooy feeñ rek, waaye lépp ñoom la. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Liggéey bii ñuy liggéey ci Serigne Touba rek tax, Yàlla bu ci seytaane dugg. Di sant Serigne Cheikhouna Diop ak mbooleem ñi fi ñëw ñëpp. Tey dëkk ñëpp fi ñëw, ñëpp ñëw nañ fi. Baye As Diagne léegi la fi jóge, siis yaa ngi nii lépp. Di sant ñëpp, mbooleem kuy autorité ci dëkk bi rek, monsieur le maire ñëw na fi sànq la fi jóge ak ñëpp. Loolu Abdou Mbacke ñu ngi lay sant bu baax, di sant soxna Jama, sa soxna moo yor lépp. Di ñëw itam ci soxna Jaal jiite Baddo ñëw na ci léegi, di suñu goro. Wax dëgg Yàlla dooñ ko ñuy jàppale ci lu baree bari. Otom bi mën naa ni daanaka maa ko moom, fu ma dem fa bari dan naan ma léegi da ngaa yor oto, man leen ah maa ko yor de, ndax oto bi nee na ma mi ngi noonu, foo bëgg a dem jëlal, gasoil moo ko cay def, bu dul cant gi rek taxul may wax de, cant gi dama ko jëlale. Oto bi kay man lay neex ma bàyyi ko fee, waaye soxla yu ma am daal nee na ma caabi jaa ngi noonu, man la ko bàyyee. Ba noppi nag di ñu taxaw ci lu baree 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 bari. Bis bii li mu ci def Daanaka daal doy na kiimaan ak yeneen ak yeneen. Dong yii ci daara ji féete fi di fi jànge, moo leen di jox ndékki, mburum ndékki chaque jour ak la muy àndal moo leen koy jox. Bis set day ñëw añ beet noonu, añub daara ji moom mii moo ko yor ak soxna Fat Jenn mi ak soxna Jaara Lo, ñooy dundal dongo yi añ ak reer. Moom soxna Jaal jiite mi moom muy yokk ca gàddu leen mburu mi ak miskit, da ca boole sax miskit chaque jour. Kon ñu ngi koy sant ci taxawaay yooyu bu baax a baax a baax a baax ak njabootam gépp. Di santit soxna Ndey Jaxu, muy sama soxna, moom it wax dëgg Yàlla ku am taxawaay la, ku am taxawaay. Maa ngi koy wax baddu léegi, ma ni ko daaw toog naa ci baas bi, ma ni leen yéere ba ma soloon damaa jekki-jekki rek mu ni ma am ren ji tam noonu la ko defee. Yére bi couleur bi ba mu koy jënd néew ma couleur boo bëgg, néew ma loo koy ñaw, néew ma dara. Man daal damaa dem Tuubaa ñëw jekk ma yëkkati tegal ma ci kaw lal bi. Loolu nag jëf ju baax la, ndax lii su ma ko daan def bu njëkk Tuubaa laa daan ute, damay lépp dugal ci dara, après bu cant ak jàllee ma fay. Léegi nag teggal na ma loolu lépp, teggal na ma loolu lépp. 20 000 ak 30 000 yaa ci daan def xañ na ci daara ji wala ci man ak ci taxawaay. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp. Soxna Mariam Jite ñëw na fi ànd ak njaboot gi yëpp. Soxna Bàjjan Day Jite mi nga xam ne si moom la ñu tuddee woon ni moom la ñu doon pane ci bis bi, moom it ñëw na ànd ak mbokkam def jëf ju rafet, di suñu xarit lool nag, di wax ni doomam Baye Mbàkke Jite daara ji moo ma ci njëkk a jox 10 tonni ciment bi ma koy commencé, 10 tonnes. Baye Mbàkke Fall moom ma njëkk a jox 10 tonnes ciment ci daara ji. Meen day jiite sama kër gee ca Touba, kër Sëñ Matar ga, yendu na fa ak man ay yoon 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 yoon. Meen day jiite mi toogoon fii sama xarit la bu yàgg, wóor la waxam du toog semaine bu ma wóol téléphone, wala mu toog ba jàgg daal di gàddu saako ceeb daal may indil fii. Ak njabootu Baye Ndiak Caam gi, Baye Ndiak moom dégg ngeen ko, digganteem ak sëñ Matar ak digganteem ak mag ñi daa yàgg lool. Ba ma ko jox bis bi dañoo daje rek ñuy waxtaan ci koo xam ni xaritu sëñ Matar la woon, mu jekk-jekk daal di kii dey moo ne li ma seq ak sëñ Matar moo ëpp li mu seq ak moom. Ma déglu ko mu wax lu bari bari, ma ne ko bisam bii di ñëw tudde naa la ko, nii laa ko ko tudde, séentuwuñu ci dara, dama koy def rek ngir boolewaat ak boole rek moo tax may def. Di sant soxna Ñang ànd ak borom kër muy Alaaji Góor, doon njabootu Baay Abdoulaye Ñang. Soxna man ak moom dama naan ñoo bokk waajuru jigéen, ndax waajuram di soxna Xuja Jóob dafa ma bëggoon bëgg goo xam ni ba ci ay bisam yu mujj wax na ci man wax yoo xam ne daanaka kenn mun ko nettali, daf ñoo boole. Muy soxna Ñang, ñu ngi lay sant bu baax, jóge Thiès ànd ak borom këram teewal fi bàyyi Ablaye Ñang ak njaboot gépp. Say rakk yëpp woo nañu góor a ñang, góor Pape Amadou Ñang mii ne woon ngaay te ngeen xam ko, Pape Amadou seen xarit woo na ma téléphone yónnee na addeyam. Lamine Ñang, colonel Lamine Ñang woo na ma téléphone yónnee na addeyam, ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi leen koy seedal te di leen sant bu baax, di ñaanal Baye Njàmbe yàlla na ko Yàlla defal ak wér. Di sant mbooleem ñi ci baas bi yëpp, mbooleem ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu, di sant mbooleem ñi fi jaar ñëpp, di wax ne bis bi lépp ala daw me na, lépp lépp. Daanaka li doon tax ñu xëccantoog te temps bi daal fi mu ne maa ngi doog a xam ne nekk micro moom bu xasee yor daanaka doo xam pare, ndax fi ne maa ngi doon jàmbatu temps, waaye fi mu ne jël naa temps bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di wax waaye Ibrahima Seck moom ci daara ji la bokk. Bi ñuy sos daara ji, daayira bi, Baye Ibrahima Seck mii dama ni ko demal bokk, maa lay tegal. At yooyu mu daan bokk yëpp ci daayira bi, man maa ko daan jox cotisation ngir bëgg mu jige daara ji, di soññaat xale yi, di def loolu lool ci daara ji. Ñu ngi koy sant bu baax. Ñëw na fi, ñëw loon fii Mbàkke jiite, mu joxoon ko addaya, mu daa ko koy indil. Xëy na jotaay bi xawoon naa jaxasoo ba ñu bañoon a guddeel nit ñi, moo taxoon mu demewoon noonu, waaye ñu ngi sant ñëpp ñi fi nekk ñëpp, defar rek moo leen fi indi, ñoom ñëpp defar moo leen fi indi. Soxna Maguette Seck mais di ànd ak soxna Diall di ab jigéenam, moom it ñu ngi koy sant bu baax.
Di sant Serigne Cheikhouna Mbacké, sama jarbaat bi, di sant waa Xidma TV gi ak rajo yi ñi nekk ci ngaay tam ñu àndoon ak ñoom ci wàccaay wi ak mboolem daara ji yëpp, bàyyi wuñu kenn. Di sant nag Ousmane Seck ak borom Touba jiite. Dama leen wax ñoom ñaar ñooy kenoy daara ji. Borom Touba léeg-léegi damay toog ba 2 heures de matin wala une heure, may génn di dox ñëw fii, fekk ku mu toog fii ak ñaar ci daara ji. Man leer ma ne ñii da leen di soññ, ñaari nit ak moom muy ñett. Danga koy fekk mu ci suuf la ñuy toog, mën nañ faa nekk di wax, muy wax, di wax, di wax ba 3 heures du matin. Te kooku fekkoon yaa ngi am dara looloon seetlu ci moom fan yooyu, moom boo gisaatee danaan cocc. Fekk naa ko ci fii ci buntu daaj ay yoon, daje na ma ak moom fii ay guddi lool, moom ñooñ ak Yàlla képp, muy liggéey ci daaj loo xam ne du ma ko yëg, keneen du ko yëg. Ousmane Seck mii tam wax naa ko barki démb, mbooleem lu ñuy liggéey ci daara ji wàllu administration moo yor loolu. Projet ndox bii ñuy wax te mu jaar ci Mohamed Lom mii, keroog bi ko Mohamed Lom di wax, fekkoon projet bu nekk ci ministère bi la, Aline Jonn Mohamed di ca wax, fekk am na sax ñeneen ñu waroon a jot, waaye lu Yàlla dogal rek, ndax am na ci ministère bi at moo xam ni ñiñ jàppoon ne ñoom lañ ko war a jox, ñooñu mu ñu ñoo fexe rek ba daal koy jël. Bi ko Ousmane yégee wax ma ko, ma ne ko projet boobu de amoon naa ko 2021 laak bindoon projet ndox ak projet daara ji laa taxawaloon woon. Ma ne ko jëlal projet bi nga defaraat ko, yónnee ko Mohamed Lom ak récépissé daara ji. Ousmane daal di koy jël envoyé ak Mohamed, Mohamed it daal di koy gis envoyé ak ministère bi. Ñu ko xoolee ñoom daal ne ñii yelloo nañu machine bi, jaare ko ci Mohamed Lom. Kon ñu ngi sant ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.